Njëgu jën yi cher na torop ba jaaxal jaaykat yi ak jëndkat yi. Fi ñu toll ni nag, jaaxle lañu def ci weeru koor gi ñu nekk.
Moom cher ba bëgg a dee la def. Gis nga sëdd yaa ngi nii, cher ba bëgg a dee. Kilo sëdd 3000 lañ koy jënde. Kenn mënu ko jaay, mënoo ko jaay ba am ci dara. Client yi def nañ lu ñu mën, mais jën yi moo cher. Ñoo ngi nii toog, gisuñu benn client. Li ñu amoon yëpp def nañ ko ci jën bi toog.
Jën amul, jën yi moo cher. Ñun sax mënuñu am jën yi. Fu mu ne nii moom jën amul. Xam naa koor gi la ak xam naa géej gi nu mel temps yi.
Kon bu ñu dugg ci koor gi rek jën yi.
Waaw, jën moom macha Allah amul fu mu nekk nii. Fu mu ne nii moom amuñu sax jën bu ñu jaay, dañuy taqale rek pour mën ci génn.
Jaaykat yi toog ci seen table ñu ngi ñuy xamal lu waral bile situation.
Tuuruwul moom, jën moom dafa xaw, dafa manqué ba pare, xaalis amul. Ni nga daan wóori bu njëkk, koor gi commencé di ñëw, da nga daan jaay macha Allah, yor xaalis macha Allah. Waaye diggante ren ji moom tabarkaal, dañuy sant Yàlla rek, tuuti tuuti rek, sant Yàlla daal. Waaye na mu daan doxi moom doxew ko moom.
Jën moom seer na trop trop, ndax jay bi fi mu nekk nii mi ngi ci 13 000, te fan yi passé mi ngi doon jar ay 8000. Sompaat moom gisuñu ko sax nag. Yufuf bi mi ngi ci 16 000. Kon xam nga jën amul, jën amul, jën yi cher na vraiment.
Clients yi ñu ngi ñëw waaye bariwul de. Clients yi ni ñuy jooyee ñàkk gi, noonu la clients yi di jooyee ñàkk xaalis bi. Clients yi ni ñuy jooyee jën bu cher bi, ñoom ni ñuy jooyee jën bu cher bi, ñoom tamit noonu la ñuy jooyee xaalis bi. Ndax xaalis bi ñoom gisatuñu si dara léegi. Ñu ngi liggéey rek di dem di ñëw sagu rek, waaye na ma meloon bu njëkk melatu.
Pour client bi, lu tax jën ñàkk bokk na ci taxi nappkat yi di fay.
Jën bi yombul de, ndax keesu jay bii ngeen gis léegi mi ngi jar 11 000. Kon jën bi yombul. Beurre baa ngi jar kilo bi 2000, 2500, 2000. Yu ndaw yi 2000 lay jar, yu mag yi 2500. Kon yombul. Doon na jar fan yi ci ginnaaw rek, semaine passée rek jar na 1300 beurre bi. Kon tey bu jaree 2300 wala 2500 seer na. Jay bi tamit seer na. Fan yi mu doon jar ay junni, 6000, 5000, 6000 la doon jar. Waaye tey bu jaree 11 000, 12 000, nga xam ne seer na, seer na ba pare. Nit ñi amuñu xaalis. Nit ñi bëgg nañu jënd mais amuñu xaalis. Bëgg nañu trop mais xaalis mu amul ci dëkk bi. Soo bëggee woor nag te amuloo loo lekk, day metti, day metti de, day metti torop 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 torop. Te mool yi essence bi dafa seer. Boo gisee jën yi seer rek, essence bi moo seer. Bu essence bi seeree, foo jën yi seer. Mool yi bañu ñoo jaay yu yomb, mais jën yi moo seer. Xaw ma essence bi moo seer. Bu essence bi seeree, foog jën yi seer. Ba pare li leen di taxi léegi ci gouvernement bi dafa bari. Ay licence de pêche ak ay permis de kii d'occuper, lu ne lañ leen di laaj léegi ci mool yi. Mool yi léegi lu ne lañ leen di laaj, moo tax seen jën du mën a yomb, foog mu seer. Dafa seer trop, jën yi seer na trop te xaalis amul ci dëkk bi.
Yokkute jën bi dina feeñ ci panier marché yi ci période koor gi ñu nekk.
Waar xaw ma.